La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Comme ni ngeen ko gisee rek, ci suba ak léegi ñoo ngi fii ci kër Serigne Aliou Fall Mbawar, di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Fall Mbawar, suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Comme ni ngeen ko gisee rek, boobu ba léegi ñu ngi wër liggéey bi ak njaboot gi, waaye ñu toog ak Sëñ Bada Gébbu, di leer ci sëriñ bi, di ñaan suñu borom dolli ko yàggal lool te wéral ko ci kanamu taalibe yi, ba yéene jëm am ngir liggéeyal ko maamam ak waajuram bu baax yi, suñ borom mottali ko. Ñu ñëw nag ngir sàkku ci moom rek ay kàddu yi yoo xam day jëm ci bis bi, waaye siyaare waale ko nag te ñaanal ko rek ci bis bi, ndax jàmbaar la lool wax dëgg Yàlla ci yoonu maamam bi. Ba ñu ko xamee ba léegi ci liggéeyal maamam rek ci la nekk ba heure bi. Ñu ngi koy siyaar baax. Kon xam naa ñu teewlu kàddu yi sëriñ bi rek ci lu jëm ci bisub Sëñ Aliou Fall Mbawar bi, sa bisub maam bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi sant Yàlla tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ko ñaanal Sëriñ Amdi Sëriñ Mbondu Medina Fall, di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Fall Mbawar, di ko ñaanal mboolem xalifa waa kër Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem jullit ñëpp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi siyaar waa Kawsara Fall TV ñëpp, di leen baal wàq te di leen baal, tey ñaan bur Yàlla boole ñu jéggal ñun ñëpp, barke maam Cheikh Ibrahima. Kaddu yi moom kaddu yi cant la rek, ndax bisu ngërëm la, muy bis bi nga xam ne ci la sëñ Aliou Fall Mbawar ñibbee àjjana. Ndax dégg naa ci sama waajur sëñ Cheikh Mbawar mu wax ni ajuma lu mel ni ajumay démb ji biñ tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall soror bi jumaa ji, sëñ Aliou diiru am nekkam ajuma ju jot da daan defar aw, day defar aw nag boole kook saakub ceeb, ñu togg ko yóbbu ko jumaa ja. Yàlla def mu koy def di ko def ba feebar bi dugg ko. Nee na keroog bi ko feebar bi duggee, nee na ajuma jooja Yàlla def mu sëñ bi ñëw ci moom ne ko tey jii de la ajuma yi. Nee na fekk sëñ Aliou mi ngi tëdd ci kaw lal bi, mu ne ko tey jii la ajuma yi. Nee na bi mu ko waxee, sëñ bi joxoñ ko garaam bu njamput bi mu wekkoon. Nee na mu fekk ca benn junni. Nee na junni boobu ci la jënd aw nag 3000. Nag yi, nee na nagi 3000 yi mooy nagi 300 000 yi. Nee na mu jënd ci aw nag 3000, 2000 yi ci des nee na ci la jënd saakub ceeb, ndugg ci, jënd ci diw ak lépp, mu des weccet. Nee na bañ xëyee suba ca samedi ga ca yoor-yoor la sëñ Aliou ñibbi àjjana. Kon bu Yàlla defee démb doon ajjuma yi, sëñ Cheikh Mbawar mi ko fi nekkal, di ñaan suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko, barke maam Cheikh Ibra, mu togg ajjuma yi na ko waajuram wa daan toggee. Tey jii nii tombeek bis ba mu fi jóge woon di samedi, ñu koy ñaanal ak cant la. Sëñ Aliou nag doomi Cheikh Ibra la. Doomi Cheikh Ibra nag, defe naa lu ñu wax ci moom lu dul ak taalibe rek, ndax bu ñu nee ak taalibe xel yëpp dem ci maam Cheikh Ibra. Kon doomi Cheikh Ibra moom ab jullit la woon, ab murid la woon, ab Baay Fall la woon, doon taalibe Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Képp koo xam nekk na fi nag di liggéeyal waajuram yi ba waajuram yi ñibbi àjjana, mu nekk ci magam yu magam ju baax ja joxoon ko boppam, muy Cheikh Mor Talla Fall. Ba Cheikh Mor Talla Fall ñibbee àjjanaat, képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa mu dem jokk ci yow. Waaye teewul nag kenn ku ci nekk la war sa digganteeg moom. Bu dee maam Serif Assane, def naa dañuy wax naan ni mel ak moom sax, ndax mel na ko kenn ci njabootu maam Cheikh Rafal gi, ndax mel na moom lañ xam ci kum tudde doom, te ñoo nekkoon Ndar doon jàng école fils de chef. Yàlla defit defe naa bi fi sëñ Mortala jógee ba sëñ Ablaye toog, mag ñi nee nañ daa waxoon ni na ngeen ma ñaanal sama wërsëg yokk, ba li ma doon jox sëñ Mortala mi nga xam ne ñoo bokkoon ndey ak baay, ma jox ko sëñ Ablaye, ndax bugguma mukk dara wàññeeku ca ñu jàpp ni ak bokku ndeye taxoon ma di ko def. Man topp ma bokku ndey, Cheikh Ibra rek laa doon topp ci moom. Waaw, nga xam ne loolu la doon wax. Te defe naa sëñ bii dégg naa mu ne sëñ Ablaye at mi mu toogee doon xalifa maam Cheikh Ibra, nee na nag yi mu njëkk a rey ci ndog yi, neen sëñ Aliou mi ko jiital yut ko. Waaw, Te bi mu fi jógee, defe naa dun lu dut ay pàkk yoo xamante ni bii sëñ Fallou da ko joxoon ci palin gi, loolu la ak njabootam doon na ci moom. Waaye lu masa am moom da daan wax naan ci sëñ Touba rek la jekk. Ndax mag ñi doon nañu wax naan defe naa am na bis boo xam dañoo dajale alal ju bari ñëw jox ko ko ne ko dañ laa bëgg a tàppaatal sa kër gi. Mu ne ndax buñ ko tàppaatee da dut yàqu? Ñu ne ko ah kay dina yàqu de, waaye te booba tàppaat mooy li gën a rafet. Mu ne ah comme day yàqu daal, dañ jox leen ma ko, ma joxal leen ko sëñ Fallou, mu dugalal leen ko ca kër ga du yàqu àdduna ak àllaaxira. Waaw, nga am daal moom luñ mën a wax ci moom, yaakaar naa lu gën a safe, ab jullit la, ab taalibe la, ku doon liggéeyal sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall la. Ba bi mu fi jógee, taalibe googu mu doonoon, sëñ Abdoulaye Mbacke moo ñëw fii jël si ko ca bisub samedi ba ni ko tey, mook sëñ Abdou Khadir ca timis, yóbbu ko, waajal ko, sëñ Abdou Khadir jullee ko, fee ñu ko denc, sëñ Abdou Lahat ci joxe ndigal taxawul ko boppam, ñu denc ko waaw.
Ñu ñëw ci jàmbaar.
Cheikh Mbawar de moom jege nañu ba mënuñu cee wax lu bari, waaye lañ ca mën a wax daal mooy as gor la, ab jullit la, boroomu fit la. Ndax ba mu fi sëñ Aliou jógee ba mag ñi wax ko ne ko ginnaaw at yi néew na, dañoo bëggoon ngay def rek bu ndog yi ñëwee nga dajale dara dem siyaaree ko ki fi nekkal sëñ Touba. Ndax gis nañ ni bëgg a yore ndog yeeg tabaski yi ak liggéey yi yiñ lay jox, yaakaar nañ ni doo ko mën. Sëñ bi moom la mu leen njëkk a wax mooy du ma donn sëñ Aliou ay biyam te du ma donn coonaam. Daan ni bu doon loolu la moomi Fall mii di jigéen na ñoo toog ci sees bi ni lu sëñ Aliou doon def dama ko fas yéene yokk, waaye du ma ci wàññi dara. Waaye nam ko waxee woon it, wax dëgg yàlla dara loo xamante ni bii wàññeeku na ci am na, ndax wéet na, waaye wax dëgg yàlla ndogu yi ñun biñ doonee tu tànk dañ daan gis yëf yi da daan metti lool, waaye nit mosu koo xam ci moom. Da daan taalub otom sax dem ba Mboor di wër dëkk yi di fa jëli ay gàtt di ko yónnee ñun jigéen ñeeg magi taalibe yi nekk fii ci ndog yi, moom muy lijjanti lu doxal ndog yi. Tabaski gi da daan jënd ay xaru jigéen bàyyi ko ca daara ja ngir koo yañ cay amee, bu ñëwee mu dajale lépp man koo boole jox ko ki fi nekk Sëñ Tuubaa, ngir bëggoon rek maanaam ci li ko fi waajuram bàyyi loon dara loo xamante ni bii dina ci wàññeeku moom du am. Noonu daal la fi nekkee, nekk ko itam mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gi, mboolem liggéey yuñ ko jox lam ca man lépp def na ko ca. Waaw, mboolem loo xamante ni bii addiya laat na ko Baay Faal yëpp di defee rek noonu la koy defee. Waaw, moom wax dëgg yàlla mën nañoo wax ni daal la fi sëñ Aliou bàyyi woon, wax dëgg yàlla wàññiwu ci dara. Ndax bu dee ndog yi fa ko sëñ Aliou bàyyi woon, ndab yi yokku na, lépp ab liggéeyam la nag moom sëñ Aliou. Bu dee tabaski yi fa mu ko bàyyi woon yokku na ko lool. Bu dee leneen, bu dee leneen. Waaw, moom daal ab jullit la, as gor la, jàmbaar la. Waaw.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.